Ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamaaleykum 100% sport, ñi ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen safoo ko ndamoo ko tiitaroo fii ci albuqaatul mubaraka. Yéen a ko wax, yéen a ko seede, te sax yéen a ko firndeel. Place bu barkeel bi fii la. Kon nag ñu fas yéene ñëw jukkil leen ci xibaar yi. Ma koy doore ak Ronald Koeman ak Barcelona. Kon nag Barcelone mel na ni seen boolu mu ñu kaay fees na dell, ba tax na kon tuuru na. Jàkkaarloo nañu ak Ronald Koeman ni ko: hada firaqu baynina wa baynik wa ilahuna tantahi l umur. Fii la ñu yem ak yow. Kon nag li leer ba leer, officiellement Ronald Koeman dàq nañ ko, jële nañ ko ci boppu Barcelona. Loolu officiel na, ba tax na sax xibaar bi dafa ñëw ci benn déclaration boo xamante ni club bi daf ko daal di publier, jaarale ko ci site officiel am, daal di ca commentaire wala boog dafa confirmer ni jamonoy Koeman ak Barcelone abana gasis, c'est fini jullit tubaab, ginnaaw defet bi nga xamante jël nañ ko seen diggante ak Rayo Vallecano. Kon nag Ronald Koeman, bye, ila liqa. 100% sport, taskatu xibaar catalan boobu la di Josep Pedrerol, moom sax moo xamle bi la xibaar en exclusivité, daal di ko xamle bi nga xamante ni bi kenn xam ko. Mu daal di yëgle ni kat ki la di Ronald Koeman dàq nañ ko, teyit daal di nañ ko jotale xibaar bi ni ko Barcelone dàq na la. Waaye nag kan lañu wax Ronald Koeman ni ko dàqees na la? Pedrerol moo ko daal di xam na ci émission ci ngi toobale, mu ni Ronald Koeman ci avion équipe bi lañ ko dàqe, maanaam bi nga xamante ni bi ñu ngi nekk ci avion bi di ñibbi ca Catalogne, ca lañ ni ko sa yeel yi bu laalee suuf, sa yeel yi laax bu laalee suuf, na nga jël sa saak nga romb ñu. Sa yeel yi buy laal suuf rek, jëlal sa saak nga romb ñu. Qaalu bi anna Allaha yaghfiru fi lhawa kulla dunubi wala yusaamixu man xadar. Dañoo wax ni Yàlla de ci biir mbëggeel bàkkaar yépp lay baale, waaye nag képp koo xamante ni danga wor sa morom, boobule bàkkaar moom Yàlla du la ko baal. Wala yusaamixu man xadar. 100% sport, ki la nag di entraîneur italien bi di Carlo Ancelotti, Real Madrid témboog ñu témboog Osasuna 0-0 yi la kàddu nag la ci daal di yëkkati commentaire, mu ni dañoo manqué li nga xamante ne moom moo di dernière touche, bal bi li ko waral dugal ci camp yi la ñu manqué. Def nañu nag match bu baax a baax a baax. Ah, daañu wax ni man damaa dof, waaye nag match bi ñu joué neex na ma de, bëgg naa ko de. Rax ci doolu tamit temps mort yi li ñu yokk daal ci match bi dafa tuuti lool, bu ñu ko comparé ak li xew ci match bi dafa tuuti, dafa tuuti waay. Wa laqad raja'tu al-aana adhkuru ahdana man xaana minna man tanakkar man hajar. Ma ne dama delluwaat sax ci ginnaaw di fàttaliku suñu jamono na mu neexe woon, niñ ko doon dundee, ñuy enjoy di béggee, maa ngi koy fàttaliku. Waaw, man sax damay laaj, ana kan moo wor ci ñun? Ana ku wor moroom ji? Man xaana minna. Ana kan moo soppeeku mel noo xamante ni kenn xàmmeetu ko? Man tanakkar. Waaye sax ana kan moo gàddaay moroom ji dem bàyyi ko? Man hajar. Man xaana minna man tanakkara man hajar. Ah ya salaam. 100% sport, Thibaut Courtois yi la kàddu rek la daal di yëkkati ginnaaw bi nga xamante ni bi jongante bi jeex na seen diggante ak Osasuna, ñu daal di niil. Mu ni nekk na loo xamante déception la, ñu daal di bañ a am ndam, ndaxte ñun classico bi ñu génn dañ koo gagné. Kon nag bu ñu amul ndam dafay metti. Bëggoon nañu continuer ci même anam gi rek, même yoon gi di gagné classico bi. Ah, ci biir terrain bi dama daanu tëdd comme ni ko gardien Osasuna bi defee tey jile. Waaye nag ci match boobu le arbitre bi 7 minutes la yokk. Tey jii seenub gardien dafa doon yéexantu, saa su ne dafa doon yéexantu. Arbitre bi 4 minutes kese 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 la yokk ci match bi. Donte sax loolu nekkul ngànt, nekkul lay, waaye nag ci 94e minute moom waroon nañu dugal bii nag. Waaja ndaw samu seqaloon relation d'amour dafa xëy xëy rek wor ko, ni mes bàyyi ko ginnaaw. Waaja jaaxle na, ni cas xalimaam ni inni daawtu llaha daawata aashiqin allaa tufarriqana alxayaatu wala albashar. Man de dama ñaanoon Yàlla ñaanu aji bëgg, ñaanu koo xamante ni daf la nopp. Ma ñaan Yàlla ni dund gi Yàlla bu mu ñu tàqalee, waaye doomu aadama yi tamit Yàlla bu ñu tàqale, nañu àndandoo dundandoo ci suñu mbëggeel, waaye sax bu ñuy dee ñu àndandoo deewandoo. Sergio Busquets, le milieu terrain del Barcelona, commentaire na ci équipe bi nag seen performance ci ron kilifteef Ronald Koeman mi ñu dàq. 100% sport, Busquets nag ginnaaw bi jongante bi jeexee boobu dàqaguñu Ronald Koeman, li la wax. Ñu laaj ko ci Koeman, mu ne ñun ñëpp dañoo nekk rek ci benn bateau, benn wàll. Mbir yu baax yeeg mbir yu bon yi, responsabilité bi ku koy gàddu moo di équipe bi lépp, waaye nekkul kenn rek koy gàddu, ñun ñëpp a ci responsable.
Waaye tamit ci jamono jooju la Real Madrid dafa daal di témboo seen diggante ak Osasuna li ñuy wax at-taadulu salbi 0-0, kenn dugalul dara sa kaw morom. 100% sport ci loolu le Dani Carvajal bu Real Madrid am na kàddu yu mu yëkkati nag commentaire ko loolu le, mu ni def nañu la tout ngir am ndam, def nañu lépp ngir am ndam, waaye nag amuñu woon chance. Tey nag amoon na solo lool ngir résultat yi Barcelone ak FC Séville buñ ci amoon ndam dana baax lool, waaye nag mbir mi jàppandiwul. Arbitre bi 4 minutes kese la yokk ci match bi, 4 simili, te nag waroon na yokk 5 ba 8 minutes ndax adversaire bi dafa doon ray temps lu baree bari, di koy répété di koy répété. Seen gardien moom kese ray na 4 minutes, seen entraîneur amal ñaari changement. Kon nag waroon nañu wala bokk ci minute bu mujj bi waroon nañ ci am ndam. Moom mi ñu takkal ay kaakam dàq ko nag ni ko fi nga ñu jëlee moo gën fi nga ñu jëmee. 100% sport Ronald Koeman laataa ñu koy dàq nag yi la kàddu la daal di yëkkati ginnaaw bi jongante bi jeexee seen diggante ak Rayo Vallecano tañ jëlee ci ab défaite bi waral sax ñu takkal ko ay kaakam ni ko jaaral nii. 100% sport Ronald Koeman li la wax. Mu ne am nañu ay joueurs yoo xamante ni mënoon nañu dugal ay ku ci mel ni Sergio Aguero ak Memphis Depay, waaye nag duggoon ci match bi daf ñu jafe woon, te nag dañu jaamaarloo ak adversaire boo xamante ni bii daf ñu teg pressing lu baree baree bari. Adversaire bi ñoo ko gënoon a taxaw, gënoon ko ci match bi. Résultat bi nag maanduwul de, maanduwul de. Ñu laaj ñu ko waaw, sa avenir, sa ëllëg ci Barça mi ngi nekk en danger de. Mu ni sama avenir nekk en danger, xamuma de, I don't know, la arif. Ah, ñàkkuñu ndax suñu position, suñu situation wala bokk suñu performance, suñu jeu, déedéet, loolu taxuñu ñàkk match bi de. Li waral ñàkk match bi dafa nekk rek problème bu aju ci wàllum dugal ay but, mënuma ci wax leneen nag. Ñu ni ko waaw, ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci bopp raw gàddu gi, ñi fa fare nekk ca kaw ci tableau de classement bi, ñoom ñoo la féete kaw wala bokk ñoom ñoo la mën, lii la jotoon. Mu ne ah, xëy na lee ñoom dañu am ay éléments yoo xamante ni dañoo gën a équilibré rek, loolu la. Nga nekk ci niveau bu baax a baax, loolu doyul. Li am solo mooy résultat. Ñun nag ah taxawuñu de, suñu équipe bi daal nekkul ci anam gi ñu koy sàkkoo. Équipe bi dafa manqué équilibre, équilibre la manqué ci niveau liste bi. Dañoo manqué ay joueurs yoo xamante ni bii dañoo am efficacité bu baree baree bari. Malgré que défaite bi gëm naa ni nag def nañu match bu baax a baax a baax, waaye nag soo fekkente ne dugaluñu ay bii mënuñu wax loolu. Waaye jàpp naa ne match bu baax la ñu def. Ci def La Liga Santander bu ñu ko ci laajee mu ne match yu baree bari moo des, man awma inquiétude, awma ak njaaxle ci lu jëm ci match tey bii de, ah déedéet, awma ak jaaxle de. Bu ko defee kon commande nga demaale ko rek, kon ma ne ko kon nga demaale ko rek. Keneen ku ay niti club ba muy tàggat di sàkku ñu takkal ko ay kaakam romb leen, kooku moo di kan? Kooku moo di Ole Gunnar Solskjaer, l'entraîneur de United States, Manchester United. Démb maa ngi dégg Ahmed Aidara naan Manchester United 100% sport. Kon nag xibaar yi faree fële ci Angleterre di xam ne ni li waral Ole Gunnar Solskjaer ba léegi rek ñu bàyyi ko ci postam muy doxal, raison financière moo ko waral, wàllum koppar. Ndax kat daf ñu xamal ni dafa am condition bu nekk ci contrat di xam le ni Ole Gunnar Solskjaer buñ ko dàqee salaire bi mu fayeeku par an dañ ko koy jox ba mat sëkk, maanaam 7,5 millions junne sterling yi mu war a laal, 15 du ca manqué, lépp la ñuy dajale ba mu mat ñu jox ko ko. Loolu nag moo tax ba gars yi di wër-wër loo fi mu nii, waaye daal nekk Ole Gunnar fi ne nii ci biir club bi daal am na ñu mu soof lool, dañ cee mënul dara nag. Ginnaaw défaite bi Barcelone jël tey seen diggante ak Rayo Vallecano, ancien correspondant bi ne sport bi nga xamante ni bi Barcelone rek lay béggee, ñu koy wax Achraf Ben Ayad, dafa daal di publier photo Ronald Koeman, daal di ca bind ni maa salaamati bila shukr, waaye jàmm ak jàmm, waaye demal, ah kenn du la sant nag, làqoo suñu ngërëm de. Miralem Pjanic dem ca publication ba bës like daal di aimé, wane daal loolu nga wax yow Achraf Ben Ayad, foofu rek la, foofu rek la, ni nga ko waxee noonu rek la, bu mu jëm kaw noonu rek la. Kon nag loolu dafay confirmer ni relation bi doxoon seen diggante dara baaxu ci woon. Kon nag enfin Ronald Koeman gars yi takkal nañ ko ay kaakaamkat ni ko dëgg-dëgg Ronald Koeman fi nga ñu jëlee moo gën fa nga ñu jëmee.
Xibaar yi di koy jaaba jonge, ndax kat léegi mbir mi leer na, officiel na. Barcelone daal dinañu tàqali ko ak seenub entraîneur di Ronald Koeman ginnaaw defet bi ñu jël tey ji de seen diggante ak Rayo Vallecano. Kon nag mu nekk ñaareelu defet bu tegaloo boo xamante ni jël nañ ko ci La Liga Santander bi ginnaaw defet bi ñu jëloon seen diggante ak Real Madrid ci El Clasico. Kon nag Barcelone xool nañu Ronald Koeman, xool ko ba seppali ko ni ko kat dëgg-dëgg Ronald Koeman, naam sax fi nga ñu jëlee demewul noonu, waaye nag moo gën fi nga ñu jëmee. Lii rey Matar Thioye 100% sport. Laurent Blanc nag ñu jàpp ni nekk na koo xamante ni bii bokk na ci ñi gën a fës ci ñi nga xamante ni jàpp nañu mën nañu wuute Ronald Koeman. Mi ngi noonu ni ki noonu tamit Xavi Hernandez mi ngi ci biir liste bi, rawatina nga xamante ni bii Joan Laporta, moom nag jamono bi mi ngi xalaat ci Xavi bu baax a baax ngir mën ko indi mu daal di correct leen yëf yi ba mu ñu kocc ni ko roro, ndax gis na ni moom moo nekk clé de changement, maanaam daal jàpp na ni moom moo nekk caabi ji war a mën a changer joueurs yi ba génne li gën ci ñoom, génne li gën ci moom. Waaye tamit am na yeneen xibaar yu wax ni Thierry Henry tamit mën na ñëw yore club bi, ndax kat gis nañu ni nga xam ne noonu la amee réussite en tant que entraîneur ca fa mu nekk. 100% sport. Yawman taxamaltu aljafa maada sa afaal xabirini bis sahar, bis bi nga xamante ni sore gi ma sore dama ko accepté, dekkandiku ko mu metti lool, ànd ak bëccëngal gi ma bëccëngal dem sa yoon tafaaleetoo ma. Waa lan laay def, lan laay def, wax ma rek, wala boog ñàkk nelaw rek di fanaanee xoole ba bët set amee insomnie. 100% sport. Kon nag Real Madrid daal di daanu seen diggante ak Osasuna, daal di témboo kenn duwul dara sa kaw morom. Mu am nag mbir yoo xamante ni bii moo tax ba Real Madrid ba bu la jogante jëlee wuñ ca ndam. Kon nag ñu ni bi ci njëkk mooy Real Madrid ci kanamu défense Osasuna bi ni ñu tegaloo jëflante wu ñook loolu le ci anam gu baax a baax. Bu ñaareel bi, joueurs yi ay ayloo wuñu leen. Bu ñetteel bi, coono dafa feeñ. Bu ñeenteel bi mooy jeu bi dëgg-dëgg amuloon système de jeu boo xamante ni bu ñu mën a ràññee la. Bu ci topp mooy philosophie Ancelotti ci deuxième mi-temps bi ak ay changement. Bu ci topp mooy arbitrage bi nga xamante ni bii dafa xañ équipe bi ab penalty bu leer naññ. Wa rajactu adkuru fi rabici cuhudana sa'altu marisa kayfa cudta bila zahar. Ma delluwaat ginnaaw di fàttaliku ca jamonoy lolli ba nga xamante ni bii climat bi dafay neex, gàncax yi nice. Jamono jooju may fàttaliku lañu wóolarante woon. Bëgg naa la, maa la raw, sans yow duma nekk, ah budul yow du keneen. Ma laaj sax mois de mars, weeru mars, ma ne ko waaw yow naka nga dellu siwaatee nii nii te amoo benn fleur, amoo benn naataange, amoo benn gàncax nii, nu mu demee nii? Maanaam daal dëgg-dëgg ndaw si war na ko ba mel ni dara lu rafet rek mosu fee jaar. 100% sport leen ci ay sources yu jege lool. FIFA dafa daal di xam ne ni dañu daal di proposer cinq changements, maanaam ñu amal cinq juróomi remplaçant ci benn match. Kon nag ci benn réunion boo xamante ni bi FIFA doon na ko amal ngir rek loolu noonu nekk lu sax loo xamante ni bii dafay continuer. Loolu nag ñu gis ni ñu bëree bëri wala bokk accepté nañ ko bu baax a baax a baax. Li waral nag ñu accepté loolu le moo di cinq changements yi bu ñu amaree juróomi remplaçant, loolu dafay may entraîneur occasion bu mat sëkk ñuy mën a exploiter seen mboolem joueurs yi, waaye tamit xale yi di jeunes yi daañu am occasion bi gën a rëy ngir di feeñ ci match yi. Ndax ci loolu tamit dernière minute yi ci li ëpp ci match yi dafay gën a neex, gën a tàng. Ndax kat bu demee ba nga xamante ni toll nañ ci cëppaandaw la, ñu rocci kenn dugal keneen mu nekk cinquième changement, il faut nag mu indi lu mu yokk. Te nag koo xamante ni dafa bëgg a wane waale boppam, il faut mu yëngu-yëngal. Ñu ne Joan Laporta jot na li nga xamante ni moo di bijou de la vie, foon gi nga xamante ni bi bañ la ko fóonee rek la sa àdduna tukki. Da nga tëdd ba guddi sax di raay lex bi di ree rek. Kala ko foon nag 100% sport xamuma, en tout cas noonu la ko journal bi bindee. Ñu ne gouvernement espagnol bi dafay càmbar di étudier ak di jàngat génn benn décret boo xamante ni dafa am loi buñ cay dëxëñ. Loi ba nag dafay daal di may président wu club yi nga xam ne dafa am ay membres yu leen moom, ko ci mel ni Real Madrid, Barcelone, Osasuna ak Athletic Bilbao, koppar ya ñu war a joxe dañ leen di néewal, wàññi lan leen garantie financière ya ñu waroon a fay, ya ñu waroon a joxe. Laporta nag dafa gis ni loolu la su amee dana ko wàññil pression bi muy dund bu baax a baax, tey dina tax ba muy liggéey ànd ak confortable, maanaam xelam dafay dal lool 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 ngir débarrassé wu ndànk-ndànk ci crise économique bi nga xamante ni moo dal Barcelone jamono jile.
Fa ka anna ahda alxubbi kaana saxaabatan aashat siniina al umri taxlumu bil matar. Dëgg-dëgg daal dafa mel ni jamonoy mbëggeel gi ñu doon dund man ak yow dafa mel ni benn niir boo xamante ni ay at a ngi nii muy dund di rêver rek bis ñëw mu taw taw bu baree bari, jekk saay rek furaas dallu xëddeen. Man ak yow mbëggeel gi ñu doon dund daal mook niir googule ñooyam dara, furaas dallu xëddeen. 100% sport mexicain bi le Rafael Marquez, ancien star bi le, moom nag ma ngay wax li waral Real Madrid amoon réussite ci gagné 6 trophées, maanaam mu nekkoon 6 trophées historiques yooyu la ak entraîneur espagnol boobu di Pep Guardiola ci atum 2009. Mu ni ci Barcelone jamono ji ñuy gagné 6 trophées dañu amoon ay joueurs yu baax lool yoo xamante ni dañoo comprendre te kenn ku nekk da ngaa comprendre sa morom, déggoo bu baax a baax, ñu formé woon nag équipe bu baax a baax a baax ca équipe boobule. Ay na anta ya Andrés Iniesta. Man xaana minna saddiqiini innani ma ziltu asalu ayna qalbuki hal gadar. Ah, yow mi nag yaa gëmal Yàlla nag, gëmal Yàlla nag. Waa ji dafa ni waa man ak yow ana kan moo wor ci ñun? Gëm ma, gëm ma, man de dëgg ba léegi rek maa ngi woy di laaj ni yow sa xol anamu, ana sa xol, ndax sa xol moo ma wor, ndax sa xol bi moo ma wor. Te léegi rek jigéen ñi di la wax kàddu yoo xamante ni bii yow da ngay foog ni gaan yaa fi ne, nga yëkkati mbagg di wàcc bi, waaye bis buñ lay xattar ba ca kaw di dóor ci suuf yow doo ko gëm. Waa ji looloo ko dal nag. 100% pour Frenkie de Jong, moom nag dafa mel ni kuy réccu rek ci li tax demul fële ci championnat Angleterre, xanaa mu daal di dem foofu de ci championnat bu Espagne. Mu ni man dama jàppoon ni championnat Espagne di la Liga Santander mooy championnat bi ëpp doole ci monde bi, ndax kat da nga doon gis seen domination ci compétition européenne bi, Ligue des champions yi ak maanaam compétition européenne daal ñoom ñoo ci tegoon seen loxo. Club espagnol yi saa su ne rek dafa am lu ñu avant lu ñu devancé woon yeneen club yi, te nag ñu gis ni trophée yi ëppoon solo ñoom ñoo ko daan gagné, Ligue des champions, Europa League. Waaye daal Premier League jamono bi le moom doole ji, force bi moo ko amee ci at yii passé moom Premier League ñooy bomb. Faltasalihi ida xalaalaki saatan kayfa rabiu al yawma yaxtaalu shajar. Waaw, kaay kaay, sa xol bii may laaj ndax moo ma wor, laaj ko soo amee temps rek, laaj ko, laaj ko ne ko lool bi waaw, ndax tey jile moom moo ñëw ray li nga xamante ni moo di garab yi, garab yi ni mu daan naate, gàncax gi ni mu daan naate jamonoy lool, ndax lool bi moom mujjee ñëw nag tey jile di ray garab yi. Laajal ma ko sa xol. 100% sport mu am ay fuite nag yu génn ci presse bi di bàyyi ko sax ci biir United di confirmer ni jongante wala bokk dafa am benn waxtaan bu doon dox diggante personnel technique bi ak joueur yi ginnaaw defet bi ñu jëloon seen diggante ak Leicester City ci Premier League bi. Ñu ne ginnaaw boobu lee jongante nag dafa am ay mbir yu am solo yu ci amoon, ndax entraîneur bi la di Ole Gunnar Solskjaer dafa am laaj yu ñu doon samp laaj ko ko yoo xamante ni daal dëgg-dëgg Ole Gunnar Solskjaer mënu koo tontu, yeewu ca yàbbiwu ca, xanaa lu dul sëgg rek di wokk ndong. Dafa am kenn ci ñoom ku ko laaj ko lan moo tax ki la di Harry Maguire 6 weer rek la def ci club bi nga jox ko brassard capitaine, lu ko waral, ana lu waral lool, ñu ngi la ciy déglu. Waaye tamit ñu ne ko am na ay joueurs yu bari yoo xamante ni ñoom ñoo gën a mérité Harry Maguire brassard capitaine bi, lu tax joxoo leen ko? Loolu nag nekk ay laaj yoo xamante ni bii Ole Gunnar Solskjaer ba léegi rek indiwu ci benn tontu. Kon nag United States Manchester United daal di xam ne tey ji ci àllarba ji nag ni France bi di le beau gars de United Paul Pogba rouge bi ñu ko rougeoon seen diggante ak Liverpool tax na ba am na ñetti jogante yoo xam ne daf koy wuute. Kon nag aj nañ ko, sanctionné nañ ko trois matchs yu dul joué. Loolu sax dafa daal di officiel ginnaaw gaañ bi metti lool bu mu gaañ kooku la di Naby Keita, milieu terrain de Liverpool. Kon nag Paul Pogba dina daal di wuute seen diggante Tottenham Hotspur, seen diggante ak Man City, seen diggante ak Watford. Kon nag ñetti jongante yooyu la Paul Pogba du ko teewee ndax dañ ko ajani, sanctionné ko, ndax kat li mu def xale bi dafa metti lool. Ñu ni ko nag sa dëgg-dëgg sa xol bu wow bi nag nga wane woon keroog bu mu amati. Vinicius Junior laata muy doon l'espoir del merengue, laata muy doon joueur Real Madrid, jege woon na lool pour rejoindre Barcelona 100% pour waaye nag ci cappaandaw la dafa daal mujjee dévier.
Wuti Real Madrid, ki la di André Cury nekkoon fa ay jamono ancien scout de Barcelona, maanaam moom mi nga xamante ni ay jamono moo doon saytul Barcelone joueur yu ñu bëgg a recruter, moom nag moo ñëw daal di xamle ni Vinicius Junior joueur Barcelone la waroon doon, te sax moom loolu la bëggoon, moom Vinicius Junior. Waaye nag à la fin ay agent ñoo ko mujjee yóbbu Real Madrid. Mu ni Real Madrid dafa bëggoon a recruter joueur bi ak nu mu ko mën a recruter nag, ndax rek Barcelone bañ a mën a recruter waat beneen Neymar bu bees, malgré que ni man signé woon naa sax ak moom contrat yi, man ak Vinicius Junior xaatimoon nañu contrat yi ba pare, waaye nag ci instant yu mujj yi ci la ma samay xarit wor, samay xarit dañ ma wor, dañ ma trahir, agent yi Vinicius Junior ak club bi tamit dañ ma wor. Depuis 2017 waxtaanuñu ndax dañ ma wor, suñ diggante neexul. André Cury, ancien scout de Barcelona, moom mi daan saytul Barça joueur yi ñu bëgg a recruter ci Brésil, moom nag dafa daal di xam ne ni Vinicius Junior ci supporters yi Barcelone yi la bokkoon, Barcelone rek la daan béggee. André Cury mu ni Vinicius Junior dafa daan rêver jouer Barcelone, bokk na ci ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo gënoon di béggee Barcelona. Te it match bi nga xamante ni ci la Barcelone remonté Paris Saint-Germain 6-1 ya, dafa wane réaction jooy jooy yu méttee métti ndax mbégte am mbégte rek ci remonté bi nga xamante ni bii moom la Barcelone remonté woon Paris Saint-Germain. Bi Barcelone remonté Paris, Vinicius Junior dafa jooy jooy yu méttee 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 ndax kontaan. Kon de yëf yi mujjee naa wal batiku. Yaqulu unaasun law wasafta lana alhawa laalla alladi laa yacrifu alxubba yacrifu. Yaqulu unaasun law wasafta lana alhawa, dafa am ay nit ñoo xamante ni dañ may wax naan ay boo ñu melaloon mbëggeel, xanaa doo ñu wax lan mooy mbëggeel, nga décriral ñu ko. Laalla alladi laa yacrifu alxubba yacrifu, ndax lee ki ko xamul woon xam lan moo di mbëggeel. 100% sport lii suite bi xerewlu ma ñëw ci. Kon nag ay xibaar di xam ne club bu Newcastle bi jamono bi li muy planifié mooy recruter club de Ousmane Dembélé. Loolu sax daf ci fulla bu baax a baax. Ñuy xam ne que dirigeant yi Newcastle yi effectivement jot nañu amal ay waxtaan ak agent joueur bi ci waxtu yi passé. Tey li ñu bëgg mooy daal jéem ko recruter, te it ñu ngi ciy dox ci fulla. Kon nag contrat Dembélé ak Barça war a jeex ci njeexitalu bi la saison, te dirigeant yi Barcelone ba léegi amaguñu accord ci renouvellement bi. Ay nit dañ may wax naan tee nga ñoo melalal lan mooy mbëggeel, nga décriral ñu ko, expliquer ñu ko, ndax lee sax ki ko xamul woon xam ko. Mani leen fa qultu laqad zuqtu lhawa thumma zuqtuhu, waaye nag fa wallahi ma adri lhawa kayfa yusaf. Mani leen mos naa mbëggeel mosati ko, waaye nag dëgg-dëgg maa ngi leen di waatal ci Yàlla ni mbëggeel la xamuma ndaka lañ koy melale. Ahin ya salaam. 100% sport, ay xibaar yu fare fala ci Angleterre nag di xam ne Lucien Favre, ancien entraîneur bu Dortmund ba nag nekk na koo xamante ni candidat la pour yore club boobu di Newcastle di koy tàggat. Mu am ay tour yu bari nag yu ñu teg ci kaw table ji pour mu tàggat Newcastle. Ki ci gën a fës moo di Steven Gerrard, Frank Lampard ak Zinedine Zidane ak Antonio Conte wala Antonio Conte ak Brendan Rodgers ak Rafael Benitez ak Eden Terzic ak Eddie Howe ak Paulo Fonseca. Kon nag ñu ne Lucien Favre mooy ki nga xamante ni daal dëgg-dëgg mooy ki gën a jege, waaye sax moom la ñu gën a préféré, gën ko tànn pour mu tàggat Newcastle United. Bastian Schweinsteiger, 100% sport. Schweinsteiger nag dafa ñëw di wax ci relation bu bon bi doxoon digganteem ak José Mourinho. Mourinho José, suñu Pape Kaane bi, le vieux portugais, moom mi nga xamante ni bii moom Schweinsteiger moo jóge woon Bayern Munich dem United ci atum 2015. Ci atum 2017 sax la fa daal di jógee, mi ngi doon daal di dem, mu nekkoon ci ron kilifteef José Mourinho, mu joué woon fa nag 35 match rek, dugaloon fa 2 bi. Mi ngi doon Schweinsteiger nag ci loolu la lii la wax, mu ni joué mu lu bari ak José Mourinho malheureusement, waaye nag ba léegi dama ko respecté moom Mourinho. Mourinho dafa nekk entraîneur bu magnifique, gagné ay trophées yu baree bari, waaye nag situation bu doy waar la woon, tey it metti woon na lool. Ah, moom nag mosuma expliquer lu waral loolu, li waral nekk moom di jouer mosuma koo leeralal. Xëy na li ko waral mooy dama jouer Pep Guardiola te moom préféré wul style de jeu bu Pep Guardiola, xëy na loolu rek la woon.
Équipe bu Blaugrana yi Barcelona nag di topp kile di latéralu Monaco bile di Enrique. 100% sport, kooku moo di Enrique. Kon nag journal AS moo ñu xamale Caio Henrique, Barcelone daal ñi ngi ko topp rek di tibb ay tànkam, lu mu wàqi musul, lu mu wàqi musul, comme ni nga xamante ni rek noonu la waaja toogee woon rek ci wetu soxnaam, soxna si di lakk beñe, waaye daal lu soxna si seppi rek mu sex, lu soxna si seppi mu sex. Ma ne ko bool bi de xawma kañ lay fees. 100% sport. Kon nag mu mel ni Barça daal xale bi am 24 ans la ñu teg seeni gët. Teyit kon ñu ne ci mois de janvier bi ñu dëkk mën daañu mën a yóbbu seen proposition officielle ngir rek daal di ko mën a recruter. Enrique mi nag am na ab diir bu mu passé woon Atlético de Madrid ci carrière am, jamono bi nag ma nga Monaco. Tottenham Hotspur nag 100% sport ñoom tamit ña ngay saytu bu baax a baax a baax di contrôler joueur bi lay di Corentin Tolisso. 100% sport, Corentin Tolisso, milieu terrain del Bavarie Bayern Munich, Tottenham Hotspur teg nañu seen gët bëgg ko recruter bu ñu sukkandikoo ci La Gazzetta dello Sport. Kon nag Juve ak Inter de Milan tamit ñi ngi leen di tudd joueur bi am 27 ans, waaye nag Tottenham Hotspur moo gën a nekk situation bu baax a baax ngir gagner ñaar ñooñu le am signature de contrat. Paris Saint-Germain ak Atlético de Madrid ñu gis nag ñoom ñaar rek ñoo mën a tee Tottenham mu recruter kii di Corentin Tolisso mi contrat war a jeex ak Bayern ci été bi ñu dëkk ma. Ayni li gayri jamalikum la tanzuru wa siwaakumu fi xaatiri la yaxturu. Sama bët du xool lu dul sa rafetaay bi, sa taar bi rek lay xool, waaye tamit ku dul yow du rot ci sama xel, déedéet, ku dul yow nekkul ci sama xel. 100% sport, ki la di Elliott, joueur Liverpool bi nag wax première participation ak Liverpool na mu ko dundee ak tamit li nga xamante noonu la mbir mi rëy woon ci moom lool lool lool, ndax rêve gi mu doon rêve pour rejoindre équipe bu Liverpool bi réaliser rêve. Mu ni bi nga xamante ni génne naa pour teewee son premier match ak Liverpool, rencontre ñi da doon putti putti bàyyi ko ci samay gët. Mu nekkoon instant boo xamante ni bii man ak sama famille dañ ko doon rêve diir bu yàgg lool, te it ñu liggéey ci fulla ngir am boobule occasion. Waaye tamit fi ne nii li ma bëgg mooy def avenir bu rëy rëy ak club bi la 100% sport. Waaye tamit fa ida nataqtu fa fi xadiisi jamalikum wa ida sakattu fa fiikum atafakkaru. Fa ida nataqtu, su ma dee wax sax, fa fi xadiisi jamalikum, sa rafetaay bi laay waxtaane, sa taar bi. Waaye tamit wa ida sakattu, su ma noppee sax ni tekk ànd ak dal, da nga xam ni fa fiikum atafakkaru, yow rek laay xalaat. Ah yéen yaa 100% sport, ah ya Allah, 100% sport. Paul Pogba dafa daal di tontu nag li ñuy wasaare na ay xibaar ci presse anglaise bi di xam ne kat relation ak Ole Gunnar Solskjaer dafa daal di taggatémbe. Paul Pogba nag lii la ca tontu ca Instagram, mu ni presse bi dafay bëgg di indi ay problème rek, di indi ay xibaar yoo xamante ni dara wéru ci, ay kàcc yi neen la di def seeni titre te fekk ne dañuy kàcc rek. Taskatu xibaar yi dañuy utiliser sama tur ngir wane loo xamante ni dara amu ca. Man nag lii dama koy bind wane sama respect bi ma jox entraîneur bi, wormaal gi ma ko wormaal, club bi ak public bi. Ah, maa ngi leen di lancer message boo xamante ni la ma ëmb moo di ni ñii dañuy bind loo xamante ni dara wéru ci. Loolu moo tax ba li ñuy bind bu leen ci liir lu bari, ndax loolooy li gën. Mu am ay mbir nag yu mujjee génn ne ay fuite yu aju ci kiy gagné ballon d'or bi kana. Kon nag dafa am ay xibaar yu fuite di xam ne kat kile di le général del Bavarie Bayern, le jeune polonais Robert Lewandowski, l'attaquant de Bayern Munich, mooy kiy gagné ballon d'or bi, ndax am na 627 points ci vote yi, maanaam 627. Ki topp ci ginnaaw moo di Léo Messi. Karim Benzema toppaat ci nekk ci ñetteelu place bi, Mohamed Salah nekk ci quatrième place bi, Jorginho, joueur de Chelsea, nekk cinquième place bi. Ginnaaw si loolu Kylian Mbappé ak N'Golo Kanté ak Erling Haaland ak Cristiano Ronaldo, Kevin De Bruyne daal di ca topp. Kon nag ñu ni le 29 novembre la ñu daal di jël dogal daal di séddale li nga xamante ne moo di yooyu les trophées 100% sport. Kon nag ñu ni Messi mooy ki mujjee gagné boobu la trophée, te sax record ba moom moo ko daal di yanu, ndax lam ca am kenn am ko. Waaye daal li leer ba leer, yooyu la xibaar dañoo daal di génn ni lii mooy la am, mooy la ca fuite. Man nag leeruma.
Xibaaru loolu la wax, nee na Robert Lewandowski mooy ki gagné Ballon d'Or bi. Mu am ñàkk déggoo nag gu dox ci diggante joueur Bayern Munich kii wax jëm ne, kii wax jëm ne. Li ko waral nag mooy diggante Ousmane Dembélé ak Mbappé, ndax dafa am benn film documentaire boo xamante nag dafa am benn débat bu ànd ak polémique bu ca am dox ci diggante joueur Bayern yi. Ni ma doon ko waxee sànq, li ko waral moo di Mbappé ak Dembélé, ndax kii di Serge Gnabry dafa ni Dembélé moo dàq football Mbappé, moo dàq football Mbappé. Waaw, Thomas Müller ni ko waaw, léegi yow baatu le meilleur li nga wax ni Dembélé moo dàq football Mbappé, léegi yow foo ko teg loolu, loo ci jublu, loo ci jublu? Su fekkente ni bii man mën na maa duut di laax laaloo gaañi di jàll ni ko Dembélé di defee, man tamit maa fi dàq football. Kon di milieu allemand bi la di Joshua Kimmich dugg si ci làng gi daan ni yow Serge Gnabry ak Kingsley Coman, bu ngeen ma laajee ni Dembélé wala yéen ñaar kan moo dàq football, yéen laay préféré saa su ne ni yéen a ko dàq football. Kon nag débat bi amul benn njëriñ. Lijjanti leen ki yéenu nee na. 100% sport mu am nag scandale boo xamante nag ànd na ak riir fële ci Italie, ginnaaw bi nga xamante ni bii ñiy saytu club yi di saytu seeni mbir ci seen njiit nag dañu ubbi ab enquête mu jëm ci transfert échange yi nga xamante ni bii dox na diggante équipe yi diggante 2019 ba 2021, nga xamante ni bii daal dinañu fixé 62 transactions yoo xam ne dafa ànd ak nduxum, maanaam 42 yoo xamante ni spécial pour Juve, Juve kese. Ñu dafa am 42 yoo xamante ni maanaam ci ay njënd ak wala bokk dugalante ki ñu demee ci Juve, 21 yépp. Kon ñu ne dañ ci xayma ni njëg ga valeur ba dafa toll ci 90 millions, waaye nag valeur dëgg-dëgg ba ca am ñu ni paasewul 3 millions. Allah, 90 millions, 3 millions sore nañu di. Ñu ne kon Juve lem ca am ci ay bénéfice toll na ci 40 millions. Bokk na ci sax transfert échange yi nga xamante ni dafa génn championnat Italie, ku ci mel ni Arthur Melo ak Pjanic, transfert échange boobule, Cancelo ak Danilo, mi ngi noonu boobu tamit ca la. Ñu ne nag su fekkente ne bii lu ni mel am na, Juve soo moytuwul daañu ko wàcce deuxième division, deuxième division la jëm. Loolu mooy ak daanam maara day taal. Presse italienne bi nag di xam ne ni Inter de Milan mi ngi ci ay négociations yu avancé lool ngir daal di renouveler contrat wu Brozovic, Lautaro Martinez ak Barella balaa at bi di jeex. Waaye nag jéego bi ñu dëkk man mooy renouveler contrat wu Skriniar mi contrat am war a jeex ci 2023. Te it ñaari wàll yi am nañu accord, maanaam Skriniar ak Inter daal dinañu am accord ci yore négociation. Kon nag ñu ni yoon gii daal dafay mel ni rek bale passé Skriniar moom ci boppam mooy dem ci club bi waxtaan ak ñoom ci dudul sax agent di ci yëkkati benn kàddu wala bokk benn intermédiaire, moom mooy demal boppam négocier directement ak direction Inter de Milan bi, ndax li mu bëgg mooy des ak club bi ci diir ba mu gën a yàgg tey te bëggul indi benn problème ak club bi wala public bi. Loolu moo tax bi Skriniar loolu nag dëgg-dëgg dëgg-dëgg lenn la, lii daal lu rëy la, ndax néew na luñ koy gis ci terrain yi actuellement. Joueur bu demal boppam négocier boppam ngir ni rek dafa bëgg a renouveler contrat, bariwul luñ koy gis. Naqil fuaadaka xaytu chita min al hawa, waaye nag mal xubbu illa lil xabibi al awwali. Sa xol yóbbu ko fu la neex, bëggal ku la neex, waaye nag bëgg moom amul lu dul ka nga njëkk bëgg, sa première soppe, kooku daal moom mooy sak mbëggeel dëgg-dëgg. Waaw, loolu leer na, nee nañu xol lu ca jiitu des ca ka nga njëkk a bëgg, ala kulli xaal dafay des ci sa xol ba faaw. Te it googa cofeel moom la ñu mën a dogg ni kat lii moom lu wér la. Mundo Deportivo di xam ne Bayern mi nekk ak Man City nag li ñu bëgg mooy recruter crédit Frenkie de Jong, joueur de Barcelona. Kon nag journal bi ñu xam ne City ak Bayern na jamono bi li ñuy xalaat moom mooy naka la ñuy def ba mën a recruter milieu terrain Hollande bi la, malgré que sax xam nañu ni Barça am na 70 millions d'euros yu bàyyi kon ci Bayern mi nekk ci mercato été bi passé ba ñu bëggoon recruter Frenkie de Jong, dañoo lànk ba tëdd ci naaj ba. Eden Hazard 100% sport nekk di dund nag instant yu difficile loolu yu metti loolu ak équipe bu Real bi depuis mu rejoindre leen. Li ko waral nag mooy ay blessures yu bare bare yu koy tax sax duy jouer titulaire depuis mu rejoindre leen jóge Chelsea. Hazard ABC daf ñu xamal ni médecin club bi dañu daal di xam ne ni mënul jouer ñaari match yu tegaloo, deux matchs consécutifs Hazard mënu ko jouer ndax ay musculam est en danger, ay musculam ñoo ko mayul. Ñu ne nag kon joueur bi yaramam mucc ayib rek loolu nekkul lu ñuy garanti. Kon nag le jeune belge Psychologiquement loolu dafa def ci moom impact, blessure yu bari yi koy dal dafa impacté wu ci moom, kon dafa soxla woo temps ngir récupérer waat niveau. Kam manzilin fil ardi ya'lafuhu al-fata wa xaniinuhu abadan li awwali manzili. Ñaata kër la nit ki di miin ci suuf si, nekk ci kër gi ëllëg nga dem fee, ëllëg nga dem fee, surtout bu dee góor nga, ndax dangay joob di liggéey, doo mën a toog fenn. Waaye nag kër ga nga njëkk dëkk, fa nga njëkk xam, fa nga juddu, cofeel ga ngay am foofale di nuroo ak cofeel ga ngay am feneen. Googu la cofeel moom dafay sax ba faaw. Ku weddi laajal Messi, ba waajee sax naan ko Messi concentré wul sa liggéey ak Paris te Barça nga génn ko sa xel, ndax kat léegi passé na, li ñuy dund metti na, waaye nag muñal nga gérer foofule. Ma àbbu nag la woykat ba woyoon ni kat ndaw xandaalu bay jooy, ndaw wëndeelu bay miir, Messi mu gisul Jordi Alba xol ba jeex na. 100% sport. Xaaral ma teg foofu te jël beneen ndax vocal baa ngay gudd. Paul Merson, ancien international anglais bi nag daal di wane rek yéemu gi mu yéemu, jaaxle gi mu jaaxle ci Ole Gunnar Solskjaer ba léegi continuer gi muy continuer di tàggat United, waaye tamit direction bi ba léegi rek ñu bàyyi ko muy wëy rek ci postam di doxal malgré que défaite yu bari yi muy amee, rax ci dolli rawatina scandale bi seen diggante ak Liverpool. Paul Merson mu ne United juróomi jongante yi mu mujjee joué, cinq derniers matchs yi mu mujjee joué, benn victoire kese la ca am, benn ndam, te nag loolu c'est inacceptable, kenn du ko nangu, lii kenn du ko nangu. Ànd ak loolu ba léegi Ole Gunnar Solskjaer moom moo nekk entraîneur United. Xamuma daal lan moo xew ci biir club bi ak Ole, kan moo koy aar, kan moo koy aar di ko défendre. Man daal lii xaw ma lu mu rek, man daal lii xaw ma lu mu. Alwuddu laa yaxfa wa in axfaytahu wal bughdu tubdihi laka al aynaani. Ak cofeel, cofeel gi nga ëmbal nit du nëbbutu, donte sax danga koy nëbbu di koy jéem a làq, googu la cofeel mënul nëbbutu, dafay feeñ. Waaye nag ak mbañeel moom, ki la bañ lum ko nëbbu nëbbu nëbbu, ay ñaari bëtam ñoo koy feeñal. Mën na wax, mën na def semblant, waaye ay ñaari bëtam boo ko xoolee rek xam ni kii li nekk ci xol bi ak li muy wax du benn. 100% sport. Barcelona officiellement ñu daal di xam ne kile di le jeune Ansu Fati, gone gi saf góor ñi maf jigéen ñi, dafa blessé, dafay jànkonte di souffrir ci blessure ci genou bi, oomu ndeyjoor moo amee jafe-jafe. Kon nag ñu ni Ansu dafa daal di blessé. Ronald Koeman nag, ah moom sax dàq nañ ko di dàq nañ ko. Léegi li ñuy ragal mooy blessure bi aggravé wu ba tax Barça ñàkk kenn ci élément yi leen ëppal solo ci match yi ñu dëkk man mu nekk match yi am solo, rawatina sax ci Ligue des champions bi. Ñi ëpp lu ñu créé ay occasion de but ginnaaw neuvième journée ci Premier League bi, 100% sport nag dañuy daal di gis ni Bruno Fernandes moom moo nekk ca kaw mboolem joueur Premier League, moom moo ci ëpp lu mu créé ay occasion de but, ndax 34 occasion la daal di créé. Alexander Arnold nekk ci deuxième place bi, 25 occasion. Richie topp ci troisième place bi, 23 occasion. Quatrième place bi Mohamed Salah topp ci 22 occasion. Cinquième place bi Jack Grealish topp ci 21 occasion. Kepa Arrizabalaga, deuxième gardien de Chelsea nag, li waral muy briller ci tiro bi, maanaam wàllum penalty, moom nag daal dina ca indi ay kàddu yum cay yëkkati. Mu ni xamuma, waaye nag liggéey bu tuuti, confiance bu tuuti ak chance bu tuuti. Man nag maa ngi woon ci instant bu baax bi, nekk ci place bu baax bi, te nag loolu bëgg naa ko ci biir Stamford Bridge. Maa ngi fiy sentir sam bopp, te it dëgg-dëgg am naa mbégte lool ci public bi nag niñ ma doon saluer, di may nuyu, waaye tamit di may bëggee. Yi passé indiloon naa leen ay xibaar yoo xamante ni dafa aju nag ci tribunal bu Madrid ba fële ci Espagne, doon xamle ni kile di Lucas Hernandez soma Touré daañu ko tëj kaso ndax jafe-jafe yu doxoon digganteem ak coroom sa mi ngi noonu. Waaye nag moom moomule di Lucas Hernandez, naam dogal ba génnoon na ñu ni sax dañ koy tëj kaso, mu defoon appel ngir ñu saytuwaat boobu lay àtte.
Kon nag tribunal Madrid ba daal dina jàpp na ci boobule appel fi ne nii. Kon dafa daal di koy juger rek ci article 26, maanaam lu jëm ci tëj ko ci kaso gi moom teg nañ ko ci suuf. Léegi dañ ko daal di fayloo amende lu toll 86 000 euros. Kon nag noonu la fa daal di demee. Lucas Hernandez dañ jëloon dogal rek pour tëj ko 6 weeri kaso, waaye nag léegi loolu lañ koy fayloo. Bu ko defee nag mu daal di mën a moom boppam. Kon nag 100% sport, mu mel ne xibaar yi buur na fi lañ koy tëjee ba beneen. Yaakaar naa ni mboolem arabisant yi bég nañu, mboolem shu'ara yi bég nañu, waaye tamit mboolem sax ñi dul arabisant waaye te bëgg al lughatul arabiyya bég nañu. Kon nag objectif baa ngi noonu le, hakada huwa al hadaf. Kon 100% sport, 100% sport, c'est le meilleur.